Donc Kër Massar, yéen ñëpp di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Donc tey dañ fay daje ngir remettre ay jeux de maillot, mooy ñaari ASC yi nga xamante ne ñoom ñoo finalu, muy ASC Arafat ak ASC Entente 2345. Aussi habillé waa KM Info ñi nga xamante ne la ñuy àndal ci liggéey bi, aussi soutenir zone Kër Massar bi. Donc lii li ñu ci jublu tey, dañoo dajale ñaari ASC, ñaari staff yëpp lañu dajale ci biir salle yi fii nii. Lu ñu ci jublu mooy ñu lancer benn appel war ne Kër Massar moo xewle, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Défaite mënut a am, victoire rek mooy am, te victoire bi kan moo ko mën a am? Muy Kër Massar. Kon donc ñu naan ñëpp bu ci kenn prôné violence, parce que ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te ndamu Kër Massar mooy suñu ndam. Tey jii manqué nañu stade, ñu ngi ciy góorgóorlu di ci xeex. Kon tey jii nii bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu mën a def final bu mucc ayib, ba kenn gagné, ñu kontaan, xëy na amaana xol yi bu nekkee benn, loolu ñu bëgg biir Kër Massar dina gën a yomb. Moo tax tey jii ma ànd ak staffu Entente, staffu Arafat, kii mooy seen comité supporter président bi, kii yor aussi beneen comité supporter bi, pour ñu lancer appel waa Kër Massar ñëpp, ñu leen nañu bokk ndey, bokk benn baay, que la fête soit belle. Jërëjëf, merci.